ففي جميع السائلين سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللعلي في أمور أغدو. ضاق فؤادي لأجل ذنبي بفضلك اغفر لي.
Nan maase teewlu.
Muassasa boo xam ne dañoo bëgg di mool ay téere yi ñu bind ci sëriñ bi. Waaw, ñu nekk Canada. Ñii nag ñoo leen fi nekkal. Suñu mbokk mi nag, docteur Cheikh Ndiaye, dafa am téere bu mu bind ci sëriñ bi. Ñu mool ko. Waaw, bind nañ ci, indi nañ la ci 100 nusxa. Waaw, 15 ñoo nekk nii ci des, ñu ngi ci oto bi. Waaw, indi nañ ci yeneen yu bari tam yoo xam ne dañu ko bëgg a tasaare ci daara yi. Waaw, sëñ bi mën ngaa jot li kon ñi ñu lañ àndal. Waaw. Waaw, moom mi, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Waaw, ki mooy, waaw, ki mooy président am bi, waaw. Muassasa bi, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaw. Fay, waaw kay. Ñoom ñi ci lañ bokk, waaw, ñëpp.
Waaw, kii moo ko bind.
Kii moo ko bind nag.
Sëñ Cheikh Ndiaye.
Waaw. Waaw. Jërëjëf. Moussa, ci sama doom la, Moussa moom ci mu jamaa bi la nekk. Waaw, mooy mu kallaful ittisalaat, waaw. Ba jël foofu, waaw. Sëñ bi nekk Maroc. Waaw, mooy def ittisalaat foofu ci mu jamaa bi. Waaw, sëñ Modou mu lañ ko tuddee. Waaw, sëñ Modou laa ko tuddee, waaw. Waaw, jërëjëf, waaw. Jërëjëf.
Ok, Mbacke, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax ci jotaay bu màgg bii nu am ak yéen.
Nan teewlu yéen ñi ci salle bi, nan
Daaw jéeg ñëwoon nañu fi ànd ak Serigne Saliou Salam ci téere boobu nu génne woon, mbooloo mi tudd Fawakab, te ñu laajoon la ci ndigal ba nga joxoon nu ko. Waaye la nga nu ci waxoon mooy lu ngeen ciy génne ci sëñ bi, na ngeen ko wóorlu ba mu leer, ngeen soog koo génne. Sëñ Saliou Salam nag moom la ñu njëkk a génne téereem bu tudd Min ajli i'aadati xiraatil muridiya mashru ru'ya. Keroog bi ñu koy indi fii, waxoon nga nu ci ba sa ñaanaloon nu ci. Bii mooy ñaareelu téere bi ñu génne. Docteur Cheikh Ndiaye mii moo ko bind. Yàlla dogal na it muy yëngatu ci université bii nga xam ni mu ngi fay jàngale ulumul islam yi. Ci mu jamaa bi, waaw, foofa lay jàngalee, donte Thiès la féete. Kon nag ñu ne woon ginnaaw ñëwoon nañu, nga jox nu ndigal, wax nu yoon wi ñu war a jaar. Téere bu njëkk ba ñu indil la ko, ñu joxoon la ci 100, bi itam ñu indi ko, indil la ci 100 itam, ngir yoon wi mooy loolu. Bu sëñ Saliou Salam bi itam, incha Allah tikki nañ ko ci ba kàllaama français. Dinañ ko yaatal ni ñu yaatale woon bu njëkk ba. Yaatal gi it ni muy demee mooy nun buñ ko génnee, ki ko bind du fay dara. Nun noo génne lépp ba mu sotti, ñu jox ko ci lim bu mat 300, mu def ko nu ko soob. La ca des nun ñu wërale ko ci àdduna bi, tasaare ko, joxe ko addiya Sëñ Tuubaa, fépp foo xam ne barabu xam-xam la, wala boroom xam-xam bu ñu am ci moom yaakaar ngir mu mën a jàllale njàngaleem sëriñ bi ci anam ga gën a leer, gën a wér, ñu yóbbu ko fa, jox ko addiya Sëñ Tuubaa. Loolu daal mooy liggéey bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon daal ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, di bég lool, di ñaan suñu borom yàggal la fi lool. Te nii nga dundale koor gi, ñu nekk ci bis yu mujj yi, Yàlla na sama borom gën la fee saxal. Nu yàgg koo ànd ak yéen, ngeen yàgg nu digal, te bu ngeen nu seen fu ngeen ñuy teree. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mamoun mii nag mooy kilifa gi, ndax moom la ñuy wax président d'honneur, mooy jëwriñ ji, mooy ki nga xam ne, waaw, moo nu ñemeloo daal. Ok, ngeen ñaanal ko bu baax moom it. Jërëjëf Mbacke.
Ci nas bi bu baax, alhamdulilah. Ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax. Alhamdulilah, ñun amul benn yitte boobu, loolu rek mooy suñu yitte. Kon nag alhamdulilah, sant ngërëm rek ak kañ leen, moom rek moo leen fi nekkal. Waaw, ak fas leen xamal leen rek waxtu wu ne noo ngi seen wet ci lu ngeen luy suñ aju ci suñu rek, ko xam, noo ngi taxaw fi seen wet. Waaw, di leen ñaanal bu baax nag. Suñu borom ci mii dafa koy dindi mu gàttu na ne tawfiix Sëriñ Tuubaa seen lépp nag, seen lépp nag ba wér ak kattan jiitu ci, fan wu gudd ba ngeen mën a àggale seen yéene ci liggéey sëriñ bi, ndax liggéey bi yaatu na, waaye loolu la ci jiitu nag, xam-xam a ci jiitu. Waaw, kon nag suñu xol sedd na, suñu xel dal na, gën naa dal bu baax. Waxtu bu ne dëgg daaw noo ngi waxtu ne am ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci biirum sëriñ bi, di ko xamle ndax ñëpp mën ci jëriñu. Loolu nun mooy loolu suñu aajo la ci noonu. Noonu ndax loolu rek leen bëgg, moom rek la ñuy wut.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Mbacke, sant nañu bu baax. Taxawaay bi yàgg lool rek Mbacke, alhamdulilah Mbacke.
Waaw, ñoo ngi gën a sant nag seen diggante.
Alhamdulilah, alhamdulilah Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Ànd ak Serigne Mamoun la ñëpp
Amiin, amiin.
يا مقبسا كل من أضحى بلا قبس، مبشرا بالضحى من كان في غبس. يا مرضي الله في إرضاء خلائقه، بالدفع للفقر والتطهير للدنس.
Amiin Mbacke.
يا وارث المصطفى سامي الخلائق، يا مجددا
Waaw, waaw. Waaw, ndeysaan, macha Allah, waaw, jàmbaar lool. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Alhamdulilah rabbil alamin. Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, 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 Yàlla yàgg
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Ku gis jataay bi nag, ñu ngi nekk ak sëñ Mamoun Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu jógee nag ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu fas yéene nag dékk sëriñ bi ay kàddoom, moom mi nga xamante ni moom mooy président d'honneur FOPACAB. Moom mu jóge ci sëriñ bi nag, ñu fas yéene yëkkati ay kàddu. Kon sëñ Mamoun, bëgg a xam rek li ñu jëlee ci sëriñ bi ak sëriñ bi nu mu gisee liggéey bi ak bi nga ko jébbalee, ban yëg-yëg nga ci am.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziare tey nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp ak ñi ñuy dégg ak fu ñu mën a nekk ci àdduna si, fii ci Touba ak biir Sénégal ak bitim Sénégal, biti Sénégal yëpp rek. Di ñaanal ñëpp jàmm ak mucc ak wér ak koor gu ñu nangu. Ñu ngi ci waxtu yi mujj yi. Di sant Yàlla bu baax a baax nag ci ni ñu waa FOCAB baaxee ñu ànd ak ñoom ñëw ci sëriñ bi doon ko jébbal liggéey bi. Ñuy sant Yàlla bu baax ci fekk ñu ko fekkee ak sagal gi ñu sagal. Jébbal nañ ko sëriñ bi, sëriñ bi ànd na ci mbég lool. Yàlla def na, Yàlla dogal na bi mu génnee ñun la njëkk recevoir. Yaakaar saal ba fees na lool ak nit, macha Allah, waaye teewut bàyyi nañu xel. Xam nga sëriñ bi day nitu xam-xam, nitu gëstu la, nitu xam-xam la, nitu jàng la, nitu jàngale la. Moo tax mbég mi, liggéey bi mu bég ci lool, ndeysaan. Wax na ne amul yitte ju ëpp ji, te dana ci jàpp nam ci ñaane woon ci tàmbali ba, mi ngi tam mi ngi continuer di ci ñaan. Bég na ci lool, macha Allah. Ñuy ñaan daal Yàlla defal ñu ci tawfeex Sëriñ Tuubaa, te xam ne am na ci, te wax na ko, wax na ne moom ndimbal li suñ borom la ak tawfeex sëriñ bi. Kon tawfeex sëriñ boobu nag Yàlla nañ ci tàbbi ñun ñëpp rek, di sant sëriñ bi ko bindul ak ñi ci jàpp ñëpp rek, waa FOCAB ñëpp, ñu nekk Canada, ñu nekk Sénégal ak fu mu nekk ci àdduna si. Ndax liggéey bu rëy la, liggéey la boo xam ne liggéey gënu ko féete kaw, liggéey la boo xam ne moo, parce que ndax nashrul ilm, tasaare xam-xam, dara gënu ko rëy ci liggéeyu sëriñ bi. Xam ngeen sëriñ bi moom naka jekk nitu xam-xam la. Laata muy nekk xalif bi, mu nekk toogaay Sëriñ Tuubaa bi, naka jekk dafa yàgg di gëstu ci xam-xam, di yàgg di jàng, di yàgg di jàngale, di yàgg di bind. Kon loolu bi mu toogee ba di tey Sëriñ Tuubaa bi agsi ci moom itam, loolu la wéyal, boole ko liggéey li muy bari bari, benn jiitu ci xam-xam ak lu ci aju. Def naa ne mu jamaa complexe bi mu taxawal rek doy na sëkk, doy na sëkk. Damay wax ne xilaafaam bu yemoon ci loolu képp doy na. Doy na ko najaax, réussite ci xilaafaam. Waxuma la bi mu ci yokkee yu baree bare ba jumaa ji ñu jàkkaarloo ci la bokk ak yu baree baree bari. Kon daal dañ ciy sant Yàlla bu baax, di sant mbooloo mi koy taxawee, ñu nekk Canada ak ñu nekk fii Sénégal, ñu ñu àndaloon, ñëw nañ ñëw bu rafet, bu ànd ak dal, jébbal ko sëriñ bi, sëriñ békki lool, ñaan ci, taxaw ci. Kon nag bu dee suñu xel na ci dal bu baax a baax rek. Liñ mun daal ñun mënuñu daal loolu, ñun tam ñu koy ñaanal, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te gudd fan. Sànq bi ma ñëw rek maa ngi ci waxtaan ak benn mbokk, ma ne ko sëñ bi dañ ko waroon a wax la mbokki daara ya waxoon rek ca ba ñuy kalante kaloog daara. Dafa ñetti dongo daara yu kalante. Nee na kenn ki ne ko, mën na maa wax ak Yàlla fi mu nekk. Ne ko, ah, saa yi loolu xel nga di, mu ne ko waaw. Kenn ki ne ko xaaral Yàlla wax ak man léegi. Waaw, kenn ki ne ko xaaral mu wan la mbindum Yàlla mu tooy. Ne ko mbindum Yàlla mu tooy, mu ne ko waaw, mu ne ah, yéen seen wax ji doy na waar, fekk day kale daara rek. Waaye bu ñu ko firee rek mu yomb, mu yomb. Nee na ki ko ne xaaral mu ñëw wax ak Yàlla léegi, li mu ci jublu mooy damay jàpp ba sell ñëw taxawal ñaar, tabaxal rakka. Su ma nee allahu akbar rek Yàlla lay waxal. Te wóor ma ne mi ngi may dégg. Kenn ku nekk li ma jublu ci Yàlla wax ak man mooy damay yeeslu ba set, jàpp rek ñëw jël kaamil alxuraan. Su ma ko ubbee rek Yàlla ngi wax ak man. Keneen ki ko ne man ma wan leen mbindum Yàlla mu tooy xëpp. Nee na dafa jël loxoom dugal ci la gémmiñam, ni ko Yàlla ma bind, sama gémmiñ yaa ngi tooy ko, su ma génnee mbindum Yàlla mu tooy xëpp la. Waaye day wax ne Cheikh Mountakha itam dafa def ba Sëriñ Tuubaa di wax ak ñun bis bu set ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa, ci kaddu Hizbut Tarqiyyah. Ba noppi nag boole ci message wan ne islam bi li muy dëgër dëgër, li muy yàgg yàgg, li muy original lépp, taxul mu contre modernité. Kon alxadim yi bi ci la bokk ak murid yi demee ne ñoom, ndax bu ñu toogee jotaay bi ñu toog almashrab, dañ koy seetaan ñun ñu fa toog ak waaye fu waay toog ci àdduna si bu la neexee seetaan ko. Et puis en direct ci saa si bi muy xewee, su la neexee denc ko foo ko bëgg a denc. Ab téléphone képp fi ne mën nga ko ci seetaan foo nekk ci àdduna si. Kon boo ko defee loolu mu ko moom itam def na ba Sëriñ Tuubaa di wax ak ñun bis bu set, bis bu set Sëriñ Tuubaa di wax ak ñun, te ci weeru koor boole ci di wax ak ñun fi Tuubaa. Kon loolu tawfeex gën koo kawee.
Waaw, kon daal dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, te ñun ñi donc yëpp itam ñu yàgg fi te wér, te am xéewal, te li muy liggéeyal ak bëgg ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko ci sago, te ànd ko barkeb sëriñ bi, ñu ànd ko moom, fekke ko, ànd ko moom, te am luñ ci def te def ko ci barke Borom Tuubaa. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, xool naa ci xool bu gaaw nii rek, macha Allah, waaye xam naa ne ki ko liggéey moom académicien dëgg la. Waaw, gis naa méthodologie bi, macha Allah, gis naa titre bi, gis naa ni mu ko analysé. Xam naa ne jàngkat dëgg la, te def naa dañ ma origine bi thèse doctorat la woon. Mu amélioré ko nag, amélioré ko, génne ko ci forme bi mu génne. Moom koo gis xam ne borom xam-xam ko bind, ku am niveau ko bind, ku am méthodologie ko bind, te am na te leer na. Li ma ci jot a lire rek ci introduction bi ak table de matière yi, am naa ci idée boo xam ne macha Allah. Kon sant Yàlla bu baax rek, dañ ko ci ndokkeel moom itam, te koy ñaanal Yàlla guddal fanam, te Yàlla wéral ko, Yàlla defal ko cat, te yeneen bind topp ci. Ndax lii dafa mag ñi ni lañ daan def, ñun dañoo tayal ba mag ñoom dañoo sawar di bind. Waaye te bind dafa am solo, te gannaaw bind bi léegi léegi la lépp gën a jàpp ni lu mel nii dañ koy encouragé, di ci sawar, di ci sant, te di ko ñaanal Yàlla àggale mi itam yëpp, àggale suñu méb yëpp ñun itam ci barke Borom Touba, barke weeru tedd wi, barke Touba gu tedd gi, barke Sëñ Muntaxa mu tedd mi. Waaye jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di am mbégte mu yaatu lool bi nga xamante ni génn nañ ci sunu yaakaar yi tey àdduna ak àllaaxira, mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Àndoon ak Serigne Mamoun Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal, président d'honneur Fafocap. Ñu ñëwoon nag doon jébbal si liggéey bi Fafocap liggéey, muy téereb docteur Cheikh Ndiaye bi mu bind ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Sëriñ bi am ci mbégte lool. Ñu àndoon ak waa Fafocap, tàmbalee ko ci Seydina Omar Ba mi nga xamante ni moom moo nekk secrétaire général bi, ak Serigne Mbaye Fall mi nga xamante ni moom mooy yor lépp lu jëm ci wàllu distribution téere yi, ak man mi bokk ci commission communication bi. Ko defee nag ñu bëgg a laaj sëñ Cheikh Ndiaye rek, ginnaaw bi nga xamante ni liggéey na liggéey bi ba ñëw teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xamante ni man mbégte la ci am. Naka noonu tamit dafa mel ni waxoon na keroog ni téere bi bi mu koy commencé Cheikh Mouhamadoul Mountakha la ko njëkk a ñëw woon. Tey jii bi mu noppee ba Fafocap ñëw jébbal ko ko, ban yëg-yëg la ci am? Kon sëñ Cheikh, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi wa xayri xadimihi wa man wala. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Xam naa di am mbégte lool ci jotaay bii nga xam ne moom lan amoon léegi ak Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafisahullah wa raahu. Mbégte la moo xam ni wax dëgg Yàlla dina jafe ci man ma exprimer ko dëgg-dëgg ni ma ko dundee, ndax dama ci yëg tawfiix daal yoo xam ne suñu Borom defal nañu ko ci. Ndax comme ni ma ko waxee sëñ Maamun, bi nii door téere bi nga xam ne daanaka ci paa yu njëkk yi lan nekk, Yàlla dañoo defaloon tawfiix ñu ànd ak sëñ Cheikh mu sëñ Muntaxa ñu ñëw fi. Bi ñëwee keroog won ko liggéey bi, won ko plan beeg yin ci jot a def yëpp, jox ko ko mu ñaanal ñu ci ni Yàlla na Yàlla defal leen ci tawféex. Tawféex jooju nag suñ Borom nangu na ko, ndax liggéey bi boobaak léegi de boobu 2015 la woon. Yàlla def na tawféex ba ginnaaw bi ñu liggéey ko ba mu pare, ba def soutenance, def lépp, ba waa Fawakab ñëw móol ko, ñu ñëw fekkaat fi sëñ bi jox ko mu bég ci lool. Kon liggéey la boo xam ne ci moom la tàmbale woon, waaye ci moom la mujje. Kon ñu di am mbégte lool ci mbégte moom ci tawféex jooju ñu suñu Borom defal. Di ko sant moom itam bu baax, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool, ndax jotaay tey bi wax dëgg Yàlla moom sedd na xol lool, sedd na xol lool wax dëgg Yàlla. Kon dañ koy sant bu baax, waaye di sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi muy waa Fawakab, ndax bu doon samay moyen ni bopp rek yaakaar naa ne téere bi kon dina yéex a génn, waaye nag ci seenu jàppandal ak ci seen bokk goo xam ne ñun ak ñoom bokk nañ ko ay objectif, bokk nañ ko ay jubluwaay, ndax kuy bind moom di teg rek bu gisee ko ni kaay ma móolal la am seew la koy def. Kon day mel ni ko wax ni ko wolof di waxee, kuy wut ku ko wettali ak kuy wut fu mu fanaan moom, defe naa ni tëjal bunt bi du leen boole. Loolu day mel ni mooma boole ak waa Fawakab. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, mboolem tawfeex juñ ci am Yàlla nañ ko bokk, Yàlla nañ ci bokk ngërëmal Cheikhul Khadim, waaye yàlla nañ ci daje ak ngërëmam ci barke Cheikhul Khadim, waaye ci barke weeru koor wi. Wax dëgg Yàlla, sant daal la mën a def, sant bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax. Sant ko am na fu mu tàmbalee, waaye amul fu mu yem, ndax téere bu mel nii ku la ko moolal sab dërëm demu ca. Wax dëgg Yàlla, ñooñu lan la defal rëy na lool, waaye nag defuñu ko ngir sama jëmm ji man, waaye Cheikhul Khadim moo tax ñu koy def. Cheikhul Khadim moomee tax ñu koy def nag am na fay, yàlla na Cheikhul Khadim fay leen boppam. Sant nañ baax a baax a baax. Ñi ngi ciy profité di lancer appel it mboolem bindkat yi, képp koo xam ne bindati nga loo xam ne am na njëriñ lool, gis ni warees na koo mën a tasaare, na teel a jige ak na teel a jige waa FOPACAB. Wax dëgg Yàlla, ak jàppandal dong la. Tey liñ lay moolal dañ koy mool ngir Sëñ Tuubaa rek, ngir tasaare xam-xam, ngir tasaare message Cheikhul Khadim. Kon yàlla na Yàlla dëgëral leen ñoom itam, Yàlla suñu borom sàmm leen, Yàlla suñu borom defal leen ay promotion yu baree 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 bari, ba ñu dem ba ci yoon wi bu ñuy tudd ñoo xam ne liñ moolal yoon wi bari na, ñoom ñu ne ca bopp ba. Loolu yomb na suñu borom, yomb na Cheikhul Khadim, Yàlla leen ko defal. Kon daal ñi ngi sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf docteur Cheikh, jërëjëf ci kàddu yi. Yow tamit xëy na Seydina Omar Ba dina la sant ci turu FOPACAB, ndax yow yaa tax liggéey bi yomb ci ñoom. Su ko defee nag, ci noonu la ñuy jëlee kàddu gi jox ko sëñ Mbaye Fall, moom tamit nga xamante ni moo yor lépp lu jëm ci wàllu distribution, moom mu yëkkati ci ay kàddu, moom mi nga xamante ni tey fu téere àgg rek Yàlla mi ngi koy jaarale ci moom. Kon sëñ Mbaye, yow tamit bi nga ñëwee ba indi téere yi teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha, ban yëge nga ci am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax a baax, tey sant Cheikh Mouhamadul Mountakha ci xéewal gi mu ñu defal tey. Comme ni ko sëñ Modou Mamoun waxee, bi mu ubbee tey ñun la njëkk a recevoir, loolu tawféex la. Di sant bu baax a baax a baax sëñ Cheikh, comme ni nga ko waxee sëñ May, ndax maanaam bëgg gi nekk na fi, murid yi am nañu xéewal maanaam ba dajale ko na ko sëñ Saliou doon waxee. Waaye nag li ci des mooy bindkat yi bind ñu mool ko, ndax bu xéewal gi dajee te amuñu ko mool, daanaka liggéey bi du jàppandi. Te FOPACAB liggéeyam du lenn lu dul maanaam moolal bindkat yi ci mbind moo xamante ni la ko sëñ bi waxee, maanaam lu ci am solo, maanaam saytu lu ñu saytu saytu bu wér, maanaam ngir mën koo móol. Kon daanaka appel bi day jëm ci FOPACAB, noonu ko sëñ Cheikh waxee, ñu ngi woo bindkat yépp, koo xamante ni li ngay bind wóolu nga ko, maanaam plateforme bi ibbi nañ ko, dinañ ko jaarale ci bande bi, nga xam ne di ngeen ko mën a gis. Képp koo xam ne bind nga loo xam ne bëgg nga ñu móol ko, ñu ngi lay invité nga déposer ko ci plateforme bi. Danañ ña ko war a saytu danañ ko saytu, su matee mool danañ ko móol. Te comme noonu ko sëñ Cheikh waxee, danañ la jébbal téere yoo xamante ni doo ci fay dara, te moolin bi it mool bu am solo lay doon. Dañuy santaat bu baax a baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, maanaam bam ñu joxee tur wi ca Poroxaan boobaak léegi, ñaan gam ñu ñaanaloon ñu ngi koy gis, ndax yomb na lool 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 lool, maanaam mool gi daa yomb, ndax li gën a jafe mooy dajale koom ngir liggéey, waaye fi ne nii koom mi daa tege di xaar maanaam téere yi. Loolu nag dañ ciy sant sëñ Muntaxa, ndax maanaam gëm nañ ne ñaanam googu moo jàppandal. Ñu ngi woo nag maanaam mbokki taalibe yëpp, képp koo xamante ni yégee nga ni ci liggéey bii nii mën nga cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nu ngi la ciy woo, ndax tëjuñ ju bunt yi. Képp koo xamante ni mën nga cee jàpp, mën ngaa jokkoo ak mbokk taalibe yi, danañ la wax ni nga xamante ni ni la ñuy jàppe ci liggéey bi. Nu ngi santaat bu baax a baax a baax, di sant mbokki taalibe yi nga xamante yëpp def nañ seen alal ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Mbaye Fall, jërëjëf docteur Cheikh, jërëjëf Seydina Omar. Noo ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, ni ko sëñ Mbaye waxee rek, di woo mboolem bindkat yi, képp koo xamante ni daal bind nga dara ci sëriñ bi, ci langue bu mu mënti doon, doonul rek FOPACAB arab rek lay génne, waaye ku bind tubaab, ku bind anglais, langue boo xamante ni daal langue bu xamante ni jàpp nga ni langue bu ñu war a yaatal la ngir nit ñi xam Sëñ Tuubaa, ñoo ngi lay woo nga jokkoo ak waa FOPACAB, ngir boo ko indee ñi koy saytu danañ ko saytu. Saa bu ñu ko validé, incha allahu taala, balay yàgg danañ ko indil sëriñ bi mu man koo yaatal. Fi ñuy daaneel suñu kàddu nag mooy di leen woo ci bis boo xamante ni bis bu nekk suñ kanam la, ndax dinañ ko amal cérémonie dédicace boo xamante ni Dinañ ko defee fee ca complexe Cheikhul Khadim bi, ci ndigal Cheikh Mamadul Muntaxa ak ndigal Cheikh Ahmad Badawi ak ndigal Cheikh Mamoun Mbacké. Ñoo ngi leen ci woo, mu war a nekk le 12 avril, incha Allahu taala. Su ko defee lu weesu tey rek, comme ñëw nañ ba jot ndigal ci sëriñ bi, dinañ def publicité yi ak yaatal gi ngir ñëpp mën koo jot. Ñoo ngi sant ñëpp, waaye di sant nag suñu ñi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo ànd ak liggéey bi, muy Alxadimiya, xamante ni ba Fafakab tàmbalee ba tey ñun ak ñoom ñoo seq liggéey bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.